Ngeen jëf. Député Boubacar Biaye ak député Mamadou Sall yi ñuy mbambu ci réew mi ndax coowal trafic passeport diplomatique, Le Témoin nee nañu ñoom seen passeport Rëbës taxaw na te ci Assemblée nationale lay jóge. Ministre de la Justice saisir na Assemblée nationale ngir ñu dindi immunité parlementaire bu ñaari député yi ba ñu mën a am lante ak yoon, te bu lépp jaaree ca yoon, yëf ya du yàggee ci Assemblée nationale. Moo waral yéenekaay bi gis ne muy Boubacar Biaye di Mamadou Sall, seen yoonu kaso taxaw na. Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk, Sall ak Biaye ñoo ngi ci salle d'attente bi toog tal tooge seeni tànk ngir xam ana fan la ñuy mujjeeg yoon. Ginnaaw bi ministre de la Justice saisiré président Assemblée nationale ngir ñu ñori ñaari député yi, député ya ci Assemblée nationale danañu amal seenub session li ko tàmbalee 14 ci weeru octobre. Source nañu mbir yaa ngi xeeñ dungu siin, kaso ngi gilli ci ñaari député yi. Journal L'As bind ne yoon wi ñu war a jaar ba dindi seen mbalaanum kiirlaay xàll nañu ko bu nuppi ba tàmbali procédure bi. Le Mandat xamal ñu ne ministre de la Justice di maître Malick Sall moo sooke yëf yi, moo bind Assemblée nationale sàkku ci moom ñu dindi immunité parlementaire yu ñaari député yi. Sud Quotidien mi ñu wax ne fii ak 20 fan jàpp 30 fan, coow la dana féete boor ba ñu jébbal Biaye ak Sall yoon. Dolli nañu ci ne maître Malick Sall moo actionné Moustapha Niasse. L'Observateur bind ne dee ba dee daali moo yot Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ndax bu weesoo li ñu war a régler ak justice fa ñu bokk di ci Assemblée nationale, foofeet mën nañ leen faa toppe, mu nar a doon ñaari sanction yu nar a gàlle ci seen kaw. Ci kaw loolu, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse mi ñu fi tàgge woon démb dekkiwaat na ba tontu ay bañam yu ko doon tàggee. Ab message la bind doomam ju jigéen jiñ ñaan Anta, di ko ci wax ne na sam xel dal, sa bàyyi lu wokkutub dërëm wokku ko, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, dara jotuma. Journal L'Info nañu bu ko waxee woon noone mu sedd, fa am njàngam gën a sore, fa dictionnaire gën a xóotee, fa la Moustapha Niasse tibbee ngir tontu ñu ko doon tàggee ak di wane ne deewul. Dimbi Saalum yàq dexu kutango ba ciy léemaay ak i muslaay, dem sax ba yegg ci di sàbbal sunu borom. Lu nekk Niasse wax na ko ca leetar bu mu yónnee doomam ju jigéen ji ngir weddi li ñu koy waxal. Ñu wax ci mbiri Kilifa ak Simon ak Thierno Amadou Diallo yi juge bu deuxième cabinet doon déglu démb ci lu yaatu ci tuumay visa ak passeport li ñu leen di toppee. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu muy Simon di Kilifa, mboolem li ñu leen di waxal ak di leen ko tuumal weddi nañu ko démb ba mu set wecc ca kanamu juge ba, waaye taxu leen a génn ci mball gi, taxu leen a tàggoo ki tuuma, ndax mboolem lu ñu fa weddi baa ñu wekki ko rek ceer daajaat na ko. Seen janoo ba ak juge ba na mu demee yépp, journal L'Observateur xëy na ca dem ba jeex. Li yokku saay ñu xëyee te xaajagut a jeex, lise ko nee nañu moo di école privée yi ci réew mi. Mu tegal ñu ci ne ab jàngat bu ñu def wane na ne école privée yeeg ni mu mel ci réew mi, bu dakkul ci privatiser njàngum réew mi ci la ñu jëm. Réew mi Quotidien nañu gëstu ba wax na it ne école privée yi ci Sénégal, moo xam ci primaire bi la wala ci secondaire yi, 100 école yoo ca jël, juróom ya, maanaam 5% yi tegewuñu ci yoon. L'Observateur xamal ñu ci xëtamu njëkk ne lu ñeel ubbiteeg école ren gi, mbir ya tegeegul ci yoon, ne deesa ñi yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi am na ñuy jébaane ak a ŋàññ formation bi ñu defal 5000 jàngalekat yi ñu recruter. Li ñu gis ca formation ba moo di ak taf yëngal la, ndax diir bi gàtt na gàtt goo xam ne mëne su cee formé ab jàngalekat ba mu taxaw. Ab jàngalekat boo koy formé, formation initiale bi war naa jël lu mu néew néew benn at. Meneen mbir mu L'Observateur gis ne rëq-rëq la yu am ci ubbiteeg école ren bi moo di uniforme élèves yi état bu Sénégal digge woon ngir élèves yi ci préscolaire bi ak it yi ci élémentaire bi. Loole yéenekaay bi nee nañu du mën a nekk ren, tenue scolaire yi jàppandeegul. Élèves yi nekk jardin ñooy am ay tenue ren, te bala ñu ci mën a jot weeru novembre jàpp décembre. Lu waay jàpp na ko bàyyi. Ñu jàpp Walf Quotidien bu mu dëgër, xooli xibaar bi mu xëy ci Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Ci la yéenekaay bi xëy ne ñu moom Aliou Cissé, ci 6 at yi mu yore équipe bi ak léegi, jot na fee convoqué 100 joueur.
NSIA Assurance.